Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam dëkko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi de dafa jëm ci daanaka ab laaj la bu taxaw teg ko ci géew bi wala ci pénc mi, mu ànd ak ab saafara. Ndax mbir mi ñuy wax mbirum ñaari tur yi, sëñ bi, ku ci xalaatut amoo xel, ku ci toog rek te xalaatoo ci amoo xel. Ndax mbir mi ñaara ngi ci. Mbir mu lu am la. Alxuraan moo tudd, moo nu xamal melow ngóor jigéen ak fan moo doonoon cosaanam. Kon loolu kenn mënu koo weddi. Moo nu xamale tamit ak mbonam, moo nu xamale tamit saafaraam ni bu amee, bu ngeen ko gisee nii ngeen ci war a doxale. Waaye moo nu xamale tamit ne mbir mu bon la. Moo nu xamale tamit, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nu xamal ne ni mbir mi mbir la moo xam ne dañ ko war a bañ, dañ ko war a xeex. Waxuma xeex mbir mi, waaye xeex ñi koy def ndax mu jóge fi. Yàlla dogal na sàmm jikko yi de dëgg-dëgg, yal na leen Yàlla fay seen ab coona, yal na leen Yàlla fay seeni xalaat ak seeni yéene ci réewum Sénégal. Ñoom de jóg nañ ci ak seeni jigéen, wax ci ba sonn, ay ati at ñu wax ci. Béréb yuñ ci war a tàbbi ngir kalaame lii mu jeex fi, tàbbi nañ ko ci fu soreek fu jege. Bu dee ay conférence wala ay manifestation, def nañ ci yu baree baree bare ngir xam ne ngóor jigéen lu bon la, te buñ ko fi suuxatee mi ngi fi am, te bu fi amee fa muy mujje du neex ci ñun. Ñun ñépp, ñenn ci askan wi ñu jàpp ne ñi koy wax sax dëgguwunu, ñenn ci askan wi ñu jàpp ne ñi koy wax dañuy wax rek, mais lii amewul noonu. Ñenn ñi sax àgg nañ ci di leen tuumaal ne yéen yéen a leen di defal promotion. Waaye ñoom lan doon xeex ak seeni jigéen, xeex mbon mu jóg fi. Jàpp naa ne fan yii moom mbon a ngi ne peñ ci penc mi. Dëgg na, lislaam moo nu xamale tamit ne nu di ko jiiñ nit te doonu ko, loolu bàkkaar la. Di ko jiiñ nit te doonu ko, loolu bàkkaar la. Bàkkaar boobu nag jar na moytu, dëgg dëgg jar na moytu. Waaye nag xeex mbir mi tamit ak fu mu mën a jóge, ndax mbir mi nag daanaka dañuy wax ne àgg na ca dayo ba nag, dayo fu nu li ci gaa yi dañ doon wax fan yi di wax ne mbir mi léegi mu àgg foo xamante ni daanaka di ngeen dar seen gémmañ di ngeen, mais nag àgg nañ ci dar gémmañ. Wax dëgg si Yàlla, buñ ci déggee jàng kutub xasida, man duma wax ne moom la, loolu xalaatuma ko ci àdduna, duma ko waxal keneen, duma ko wax, waaye duma ko weddi tamit. Ndax ñii nga xam ne ñoo nekk di def mbir mi di ko gëstu, jàpp naa ne Sénégal li fi nekk ay 18 nangam personnes lan habitat. Yenn saa yi ñu wax la ne leen ci jàppagun 52 personnes la. Kon ñoom tëbunu li ñuy def, làmbatuwun ci, defewun ko yi tamit nu àndut ak expérience, defewun ko yi tamit nu xam-xam laliwut. Kon ñoom kun ci tudd mën nañ cee jàpp ne ñen ci tudd yow moom, ginnaaw àtte la boo xam ne àtteem réew mi la ak réew mi ñooy doxal seeni loi, lan ca wax moom kenn du ko weddi, kenn du ko weddi. Amaana nag yow mi nga xam ne ak nit nga koo xamante ni àtte loowul la, def loowul la dara, man nga caa bañ a nekk di ko xoole kenn wala di ko waxe kenn. La ca nekk nag ci mbir moo xamante nii nag moom ñaawteef gi moom fu waay mën a nekk, jàpp naa waxuma ñaawteef gi, waaye salte gi ak bon gi ak ñaaw gi ak dellu ginnaaw gi ak kii. Ndax bu demee ba wax ne jàng jàpp nañ ci kuy jàng xasida, wala ñu ne jàpp nañ ci sëñ daara, wala ñu ne dinañ ci jàpp imaam, Foofu nag dëgg-dëgg fa la doy ba àggoon, fa la àgg. Dégg naa ko wax dara nag ci xeeti jàngkat yeeg ak ñooñu, wax ne ñenn ñi nag dañoo jaarut ci tarbiya ak tarbiya ak tasfiya. Baat bu neex ak yu bari moo leen dugal ci mbir mi. Waaye fan war a jaar ak ñu war leen ca tarbiya ak tasfiya leen, ndax dégg ngeen ay étudiant, te ñu ci bari ñi ñuy wax am na ci ñoo xam ay étudiant la, ñoo xam fan doon wute xam-xam, boo dawee ba àgg ci béréb boo xamante ni xamoon lu bon di ko moytu, di dundal ay valeur ci réew mi, di dundal ay personnalité ci réew mi la ñuy wuti foofa, foofa ñu ko fay gis. Kon mucc nag fi ñu toll jafe na. Wax naa léegi ku toog nag ne mbir mi man nekkul ci man wala kiiwuma ko, waaye sag njaboot, ndax mën ngaa garanté ne mbir mi du daw ba dugg ci sag njaboot. Ndax parce que fii mu dugg ci biir Sénégal rek da ngay jàpp ne ñi mu dugg sag njaboot la. Ndax mettit wii ci waa Sénégal di am, amaana yenn saa yi ñun ñii wala ñeneen di ko mettitlu, du kan kon koy def xamuñu ko, mësuñu koo gis, déggunu ko, bokkunu dara luñ bokk, lu dul bokk Sénégal lan bokk, bokkunu dara tamit ci wàllu deret, aadar ca maam aadama leen gëj boo demee. Waaye ànd ak loolu lépp yow de mbir mi dalay metti, ndax foogu ko foon, yaakaaroo ko foon, mu dugg fa. Man nag laaj yi ma waxoon ne dinaa ko laaj mooy mbir mi, ndax ñi koy def lan mooy problème bi, lan moo leen ci xiir ban koy def? Ndax xaalis moo tax ñu koy def? Bu dee moom jëru ko. Ndax bëgg lu bon dong nga tax ñu koy def? Bu dee loolu jëru ko. Ndax ñi koy def dañ koo teyul, wala ñi koy def daa am ay rab yu leen jàpp, wala seytaan di leen jàpp? Lii moom jàpp naa ne docteur yeeg boroom xam-xam yépp war nañoo génn ñu xool, ñu wax ci, ku ci nekk wax ci sa xalaat, lan moo koy def nii. Ndax nit mënul ne damaa am jabar, wala mu ne damaa am ñaari jabar, dem ci góor goo xam moom ñoo yem mu nekk ca, kooku mu ak nit fekkewu ko ak lu ko war a fekk la xamul. Nga gis koo xam ne day am xaalis bu ne gàññ gàññaar, nga xam ko yow, xamoo ko ci lot, xamoo ko ci loof, bu dee xaalis am na ca lu bari, nga gis ko muy def mbir mi. Loolu kon doo xam lu muy def. Nga àgg ci ñoo xamante ni da nga dut xam lan moo leen ci dugal, lan la, ndax li ñuy def tey ñoo ko tey wala teyuñu ko. Yi ay laaj la yoo xamante ni mbir mi nag la fi ñi waxoon waa sàmm jikko yi jóg xeex mbon. Ah, waxtu wu nekk la jote woon de, waxtu wu nekk la baaxe woon, waaye fi ñu toll de jot na. Lii lépp nag day delluwaat ci ñu yar xale yi, yar njaboot gi, jàngal leen njàngum diine, njàng mu wér. Dajaloo yu bari yeeg ak jaxasoo bu bari bi, lu nekk la mën a indi. Ak àdduna fi mu toll ci wàllu luxe ak wàllu maanaam liñ lay wan, li ngay xam ci internet bi, li ngay xam ci biir internet bi ci mbon wala di ko xam, doo xam nu mu toll, doo xam fu mu lay jóge, da lay jóge kaw di la jóge guddi. Am na koy nettali ne dafa am benn xale bu jigéen boo xamante ni nee na doomam la, waaye daf ko doon gis waxtu wu reere rek tëdd, waxtu wu reere rek tëdd. Ndekete bu tëddee moom mi ngi tëddaale ponkalam, àdduna bépp la tëddal, sàngoo mbalaanam. Yow waajur wi, léegi sa xel di dale mooy sama doom saa bu reeree day tëdd, doo ko gis mu génn, sama doom du doxi, waaye luy xeetu mbon mi ngi koy xam te génnul kër. Léegi fan nga mën a mucce? Loo xam ne da lay dugg ba ci sa biir kër, waxuma sa biir, mu dugg ba sa niir néeg, mu dugg ba nga tëdd sa néeg, ba fay sa làmp, sàngoo sa darab, sa mbalaan, teewut ak mbon a ngi nekk ak yow. Nga ubbi internet bi di gis façon mbon gépp mu wër la côté bu nekk. Noo bëgg xame ak mbon xame ko ci biir. Metti na lool, metti na lool, metti na lool, metti na lool, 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 lool. Ñu dal ak mbon dëgg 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 la axiru samaan. Maa ngi fàttaliku sëñ Sàmbay bi mu daan wax ci mbir mu mel nii. Boobaa léegi daanaka 40 at yi mu léegi mu àgg wala mu paase ko. Daan wax ne danañ dem ba nguur jigéen am seeni loi, am seeni droit, maanaam taxaw kenn nëbb sax dootut amati fi ñu toll. Te àdduna bi liñ gën a favoriser, gën koo jox ab kii, daanaka dañuy wan ne ngóor jigéen la daal. Dinañ ko noppi waxoo ci, ah, xamoo dëgg-dëgg mbon gi fi mu àgg, xamoo ko, umpale nga ko lool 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 lool. Ndeysaan, di nga xam ne Sénégal lu ñu baax a ngi fi, ñu bëgg, ñu bañ lu bon. Ay nit am na ci ñoo xam ne ay kiris sax àgg nañ, am ñoo xam toog nañ ay fan lekkunu, am na ñoo xam ne ay toog nañ ay fan naanunu, ndax xalaat mbir mi ak Ak mu àggee foo xam fu ñaaw, foo xamante ni loo foogut woon ci àdduna sa xel mësu cee dem mu am. Lii nag day wane Yàlla rek moo xam nit, Yàlla rek moo mën a setal nit, Yàlla rek moo xam nit. Nit daal kenn ku mën a taxaw ne xam naa nit, xam naa biiram, xam naa biteem, ku dul suñ borom daanaka li ngay wax xamoo ci dara. Ndax mbir yi dëgg Yàlla foogu nu woon dana agsi fii. Lii nag bu memee nag damaa jàpp na fogaru la rek, sëriñ siy jàngale, ñiy yar, ñiy gën a nàngam. Moo tax nit ki yu bari mu tàbbi ci boppam, tàbbal ci lu ne mu tàbbi ci. Loolu woykat bi doon wax ne woote yu wuute na ak woote du fi jóg, kuy woy ji nay seetlu kay wooteeg la muy woote, kuy def lu yëngu nga jóg, luñ sos nga tàbbi ci biir, doo teelu doo teewlu, léegi lu bon xëy la dal asal. Waaye lii bu ko moytuwul de sëñ bi daanaka metti metti na lool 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 lool. Ngi ñaan Yàlla may nu wérug yaram, wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Mbir mi moom kenn ku ko rafetlu wala ku koy jàppale wala ku ko mën a wax rek ak mbon nga bañ, waaye ñeewante woo ñin ne dañ koo def, ñin ne dañ koo def, dañ caa nekk. Kenn ñeewantewu leen, kenn yërëmu leen, kenn bëggu leen, kenn tamit amul ci ñoom dara. Xanaa bu fekkee am na genn kàddu gu ñuy wax mooy ñaan Yàlla wëlbati leen, wëlbati ñi koy def, wëlbati leen ba teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Ndax Yàlla nag moom moom jaam yi, moom moom jaam yi, waaw. Yal na nu doy na waar daal, daal na Yàlla jéggal nu. Ñoo ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.